Dëgg la, dëgg la. Waaye nee ma dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Nee ma dëgg la.
Man yi dëgg la. Romb na dëgg.
Dëggantaan, nee ma dëgg la.
Bu ñu nee qu'est-ce qui n'a pas marché, man moom mën naa la jox ñett rek.
Waaw.
Ci liñ ma wax. Wala ci li ñu nemmeeku.
Waaw.
Ñett yi nga xamante ni c'est capital.
Waaw.
La santé, l'éducation, xiif gi nag.
Waaw, léegi ci espoir. Naboucor, ci espoir a ngay dégg. Ci espoir, oustaz Abdou Fall ak Ngalla, nit ki ba xëyee xam na ni dëkkam am na pétrole, am na gaz, am na zircon, am na loolu ak loolu ak loolu, am na calcaire, am na phosphate, am na lépp, am na or, am na lépp. Zircon ala diamant deuxième mai. Xam nga ni Mali fu ñu fa découvrir diamant, xam ngeen ni Kédougou am na diamant, Kédougou am na diamant ak la ca des. Waa Sabodala ñu ngi noonu di leen génne villageois yi, naan leen génn leen fii ndax fii dafa am yeneen yu fi feeñ.
Waxoon naa ko de.
Waa léegi loolu yëpp su amee ci dëkk, yaa xeeti xarañ du weesu nit ña ne ca dëkk ba am yaakaar.
Ci Yàlla.
Parce que ce qui n'a pas marché avec le président Sall mooy que on a vécu 10 ans yoo xam ni dañu waroon nekk ci niveau wu gars yi, affaire bi temps yi wuu pétrole bi ça va wuu loolu moom diggante 800 milliards yi muy généré, 700 milliards ci gaz bi ak la ca des, sachant que boroom xam-xam yi li noo wax, le Sénégal du ay centaines de milliards lay war a gagner ci pétrole bu war a génn 2023 ou 2024, c'est des milliers de milliards. Dafa di kay nasaraan moo nu teg xel di ñu jaay prek toog suñu diggu bopp, gàddu lépp, bëgg noo waccal tuuti.
Yaa ngi wax li xew.
Te nasaraan ni moo fonctionné mooy toogal fii nga géreel ma, ma may la jàmm, sécuriser la, amul problème. Defuloo ko, ma indi jihadistes yi ñu jaxase dëkk bi, ma créer ay attentat, nga am problème. Après ñun suñu njiit yi, bu fekkee ay ragal lañu, dañ naan non gars yi, sinon day compliqué.
Dañ koy nax de.
Waaye boo àndeek sanu borom, te loolu nag faw nu wax ko kilifa yi. Am na ñu ma naan déet, booy wax loolu dee ko wax ko gëm mbir mi, gëm ak ñàkk bañ a gëm, faw nga ànd ak sunu borom. Même boo gëmul sunu borom, faw nga ànd ak sunu borom, ndax principe buy exister ci àdduna du sa principe, aw principe bu borom bi la. Mu neex la, mu naqari la, faw nga wakkiirlu ànd ak moom, mu dooleel la. Déggoo ma ne la roi Hassan II bu Maroc, fexeel nan ko nu ne ci rapport Banque mondiale 2021, dëkk yi gën a riche ci Afrique, Maroc ci la bokk. Maroc am na population, Maroc am na possibilité, Maroc seen dëkk dañuy gokki xeer pour bay. Ñun dañoo am suuf pour bay, am ndox pour bay. Maroc dañuy gox ki pour bay, te noonu ñuy jaay orange, ñu naan orange su Maroc. Maroc am na possibilité, toll na ci niveau di échange ak États-Unis. Ñun mënuñu échange ak États-Unis, oustaz. Mbir mi foofu la ñu kaa nattee. Le président Sall a échoué sur ces 10 ans. Dañuy toog ak ay kilifa yu nekk ak président Macky Sall, ñu ne ñu président bi liggéey na de, mais le problème, président su liggéeyee, ñu ne ñu waaw, vous avez vu ce qu'il est en train de faire sur les infrastructures, nangam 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 nangam. Bala ngaa defar infrastructure, defar nit. Baa defaree nit, mais nit dina defar infrastructure. Nan nga mën a comprendre nga jël sa alal, tubaab yi nekk fële ne lebal nañ la, ñëwaat jëlaat alal ji ñoom, xam nu ko jëlaatee, indi seen ay technologie, indi seen ay nit. Te transfert de technologie boobu, bu ñu ko defee, dañ la war a jàngal yow say nit, ñu xam nu kaa defaree, bu subaa doo leen soxla. Mais non, non, ñoom ñoo da nga leen di soxla foo toll, te ñoo lay jox xaalis bi, jëlaat ko ci ay taux d'intérêt ak la ca des. Foofu la ñuy wax sunu kilifa yi ni leen day am moment boo xam ni hope, espoir, yéen kaa créé, te du doon ay naxaate, du doon ay wuruj ak wor, day tegu ci xarañ, xarañ, xarañ ngaa la xarañ. Ma jox la benn information. Xam nga léeg-léeg ñu toog fi ñu ne président bi yëgul.
Noo ko wax fii. Ndekete am na lu bëri ay kilifa ma ko wax, ndekete am na lu bëri président bi yëgu ko. Moo tax ma ne la OGM ya, est-ce que xam nga kayit la? Est-ce que defaruñu kayit gi daal di ne waa assemblée, projet de loi bi présidence la jógee, acca vous allez voter ça, mu jël dugal, ndax président mënut a xam luy lor askanam mu di kaa signé. Loolu crime la.
Bu bon sax.
Après nag, le président peut nous donner des explications bu fekkee moo ko jël volontairement. Waaye li ci xaw a teexeel ñu xaw ko ragal mooy Bill Gates ak ña ca des. Moo tax président Sall faw mu taxaw nag, parce que mbir mi tamit taxawaay la. Faw mu taxaw, sénégalais yi am espoir. Waxuma espoir pour bo non ñu joxaat la mandat de, ndax constitution bi réglé na loolu, mais espoir li fi des rafet, nga indi des personnes yoo xam ne remaniement bii di war a am te du yàgg. Bu nu ñëwee nit ñi gisi seen bopp. Abdou Diouf 98 bi situation bi compliqué, plan Sakho Loum, ñu ngay jaale njabootu sunu baay bi Pape Ousmane Sakho bi fi jóge bu yàggul, yàlla na ko Yàlla yërëm ci aljana yi gën a kawe, ak Mamadou Lamine Loum sunu beneen baay bi nu redressé. Looloo tax président Ablaye Wade, oustaz Diaga, ba ngeen ñëwee ngeen fekk ci kees yi dara.
Ah wallaahi.
Donc président Macky Sall dafa dem dans ce sens. Président Macky Sall, il est jeune, na respecter constitution bi. Su bëggee mu dem, bu Yàlla dogalee mu ñëwaat, mu ñëwaat. Bu dee gën na, bu dul loolu, ki fi nekk, Yàlla bu mu échoué ba ñu am leneen la gën, Sénégal di avancer. Parce que sur les 10 ans li président Macky Sall def bare na, waaye du feeñ, gisuñu ko pour deux choses. Benn bi mooy président Sall nag, ay boroomi xam-xam rek ñoo la wër ci wàllu communication, waaye communiqué wuñu. Loolu moo la dëgg, communiqué wuñu. C'est-à-dire que lii tax nu xam ne ca àll ba lu bëri xew na fa, gisuñu ko, dégguñu ko, xamuñu ko. Ñooñu neex na ci ñoom ndax seen dundin am na lu ci soppeeku, waaye ci askan bi, ci mbooloo mi, lu bëri feeñut. Li feeñ mooy le plus fort taux de densité mu ngi Ndakaaru. Su fekkee defaral nga 10 000 personnes, am 1 million yuy jooy fii, lu mu baax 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 perte nga. Kon fexeel 1 million yi mu nekk 500 000 ñooy jooy, 500 000 yi xaw a bien de façon évolutive nga tabax.